أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم. Suuratu Ibrahim, surat 14, aya 25. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suuratu Ibrahim. Suuratu Ibrahim mooy fukkeelu saar ak ñeent. Suuratu Ibrahim mooy saaru Ibrahim. Ibrahim xam ngeen ko, mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam, nga xam ne kenn la woon ci yonent yi Yàlla yónni, bokk ci ulul azm, waaw, bokk ci cinq premiers yi niñ ko mën a waxee ci yonent yi alayhimu salaam. Moom la ñuy tuddee xaritu Yàlla ba, maam Ibrahima alayhi salaam. Ku rëy histoire la, ku yaatu histoire la. Danañ koy tuddee sax Abul bashar, danañ koy tuddee Abul arwaax, ndax jàpp giñ jàpp ne moom yonent la, doomam yonent la, wala doomam yi ay yonent lañu, sëtam yi ay yonent lañu, sëtu doom yi ay yonent lañu, sëtu sët yi sax ay yonent lañu. Moom Yàlla moo ko defal barke boobu. Ibrahima li mu njaboote yëpp ay yonent lañu. Loolu nag wax dëgg Yàlla du lu yomb, Yàlla moo ko ko jagleel alayhi salaam. Moo tax ngeen di dégg salaatul ibrahimiya bi ngeen di dégg, Yàlla di ñaanal, di wax yonent nañ ko ñaanal Yàlla julli ci moom comme jullig Ibrahim, Yàlla sotti ci moom barke ni barke Ibrahim. Maam Ibrahim ku barkeel la. Yu sabitu llahu alladina amanu nag mooy Yàlla dina saxalal ñi nga xam ne ñooy woy gëm baatu laa ilaha illa allah ci àddina ak alaxira. Képp kuy julli sa xel war na dal ci, képp kuy jullit sa xel war na dal ci ndax di nga dee ci baatu laa ilaha illa allah insha allah. Yonent nee na ku génn àddina te fekk bi ngay génn àddina sa làmmiñ ñu ngi tudd Yàlla, yow aljanna nga jëm. Képp koo xam ne dee nga ci ngëmit, yow aljanna nga gëm. Bu ñu lay laaj ëllëg yowmal xiyaam kuy sa boroom, doo mën a tontu lu dul la nga xam ne mooy dëgg. Su boobaa sab tontu mooy Yàlla rek mooy sa buur. Nee na loolu nag du ay pexe, Yàlla moo koy dëgëralee ay jaamam. Waaye nee na way gëm yi daal ñoom Yàlla dina saxal ci seen làmmiñ fii ci àddina fu ñu toll di tudd baatu Yàlla bi. Dina leen ko saxalal ci seen bàmmeel it, bu ñu leen di laaj dinañ mën a saxal baatu Yàlla bi tudd ko. Barzaq noonu, waaw, barzaq mooy biir bàmmeel rek, ba alaaxira noonu duñu mës a jóg ci baat boobule, àddina ak alaaxira. Waaye ñi nga xam ne ñooy woy réer ñi nag, wala nga ne ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi, ñoom sànku nañu ci àddina, duñu mën a saxal baatu Yàlla bi. Barzaq duñu fa saxal baatu Yàlla, alaaxira duñu fa saxal baatu Yàlla. Moo tax fa ni mujj moom na ko ñépp xam, maara day taali safara lay doon, yal nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag mooy def ci jaamam lu ko soob, moom moo may jullit yi kàttan googule. Mu ne yuthabitu llahu, Yàlla dina dëgëral alladina gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm Yàlla, bil qawli thaabiti, ci wax ju sax ji te mooy laa ilaha illa allahu. Yàlla moo koy dëgëralee way gëm yi fil xayaati dunya, ci dunduk àddina gi, wa fil axirati ak alaxira itam. Wa yudilu llahu zalimin, Yàlla nag dina màndu ci way tooñkat yi ba ñu réer. Wa yudilu llahu, Yàlla dina sànq, dina bàyyi ñu réer alzalimina, tooñkat yi. Wa yafalu llahu, Yàlla mooy def maa yashaau, lu ko soob ci ay mbindeefam. Kenn du ko laaj lu tax nga def lii, Yàlla rek moo ko sañ. Ku dul moom ku nekk soo defee war nañ la def li ñuy tuddee demande d'explication, ba mu des sunu borom moom fa laa yaqaafu uqbaaha.
Lépp lu mu def lu nekk suite ba kenn du ko laaj, kenn du ne ko lu tax nga def lii, lu ko neex lay def parce que moom moo xam lépp, moo mën lépp, moo moom lépp. Sadaqallahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wala tahinu wala taxzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin. Sadaqallahu alazim. Suratu Ali Imran, surat 3 aya 139. Mbokki parapa, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran mooy ñetteelu saar ci kaamil bi. Boo nee Fatiha, Baqara rek, Ali Imran nga ciy teg. Ali Imran nag mooy tekk famille Imran, maana waa kër Imran. Imran moo jur soxna Mariama, soxna Mariama jur yonti Yàlla Isa. Ñoom ñooñu lañ tuddee Ali Imran. Moo tax seen famille nag yaatuwul. Gis nga Imran a ngi noonu, ci Isa la yem. Isa amul soxna, amul doom, moo tax fa la famille ba yem daanaka. Ñoom la ñu tuddee njabootu Imran wala waa kër Imran, ñoom la ñu titré saar bi tey. Soo demee aaya 39, borom bi mi ngi wax ak jullit yi ñu bañ a découragé, ñu bañ a tasu, ñu bañ a tas seen yaakaar ci diine. Boo ci nekkee metti gi mu metti, ku ne xam ne ne diine metti la ba keroog ngay génn àddina. Jihaad dafa metti, saxaaba yi daj nañu lu ne. Bu teyee ñu dem am ndam, bu ëllëgee ñu dem indi defet. Yàlla ne loolu moo ànd ak loolu. Yonent ya leen jiitu woon it noonu la daan dem, bu teyee mu neex, bu ëllëgee mu naqari. Loolu mooy aada àddina, loolu mooy sunna àddina ba fii nu toll. Dafay neex tey, bu subaa mu naqari. Ala kulli xaal, Yàlla du wax ne ñii ñooy jullit yi rek chaque jour ñooy am ndam, déedéet. Léegi-léeg mu metti, waaye nag lu mu yàgg-yàgg, bu ngeen tàyyiwul, bàyyiwu leen, ndam li moom ci yéen lay mujj. Mooy wala tahinu, bu leen doye di mukk. Waaw, bu leen doye di mukk. Wala taxzanu, bu leen jàq, bu leen tiit. Wa antumul a'lawna, yéen yéenay gañe, yéenay féete kaw. In kuntum, ndem nekk ngeen, mu'miniina, di aji gëm. Foofu nag la problème bi nekk. In kuntum mu'minuuna boobu rekk moo diis. Mooy ndekente am na charte ci kaw ñu nekk ay mu'miniin, maanaam ñu nekk ñoo xam ne du ñu wax ne ay jullit la nekk, mais dañu nekk ay way gëm. Te aji gëm nag xawul yomb noonu. Qaalatil arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kon nga xam ne ngëm yombul. Ba arab yi bu ñëwee ne yenent ñun léegi day ay woy gëm lañu, Yàlla ne ko déet, dindil, nee leen ñëw nañ rek jébbalu nag, waaye ngëm moom yeggagunu ca. Waaw, moo tax ñun it nañu fexe yegg ci état bu ngëm pour Yàlla garantil ñu ndamuk ëllëg. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Sadaqallahul azim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Lan tanaalu albirra xatta tunfiqu mimma tuxibuun wa ma tunfiqu min cheyin fa inna Allaha bihi alim. Sadaqallahu alazim. Suratu Ali Imran, surat 3 aya 92. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran nag mooy ñetteelu saar ci kaamil bi. Fatiha, Baqara, Ali Imran nga ciy teg. Suratu Ali Imran mooy saaru famille Imran, maanaa saaru waa kër Imran. Waxoon nañ ko, Imran moo jur soxna Mariam, Mariam moo jur yonent Yàlla Isa. Famille boobu la ñu titré saar wi parce que seen histoire dafa yaatu lool ci biir saar wi. Tey nag Yàlla ngi ñëw ci aaye boo xam ne joxekat yi ñoo ko moom. Ci biir joxekat yi, jaamukatu Yàlla yi itam ñoo ko moom. Aaye bu yaatu la nag, bu rëy lool, boo xam ne nit mën na ko jëfandikoo ci biir ak biti. Borom bi nee na lan tanaalul birra, du ngeen am ak mbaax mukk mukk, parce que lan dafay dàq abadan. Mooy du ngeen am mbaax mukk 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 ila yawmi diin, xatta tunfiqu, lu dul da ngeen a dépensé, mimma tuhibbuuna, ci li ngeen gën a bëgg. Gis nga de, waaye koo xam ne balaa joxe lum soxlaatul rek lay joxe. Ah, lii de solatuma ko, naa ko joxe. Ah, lii de bëggatuma ko, naa ko joxe. Ah, lii de moom amatuma ci soxla, naa ko joxe. Ah, joxe de baax na, waaye joxe bëggan nga xam ne boo ko defee am Yàlla. Borom bi ne booy joxe da ngay joxe la nga bëgg. Joxe wala fii dañ daan wax ni bu lorul fa mu jógee du jëriñ fa mu jëm. Maanaam dafa bëgg a wax ni kiy joxe la muy déjjati ci boppam ne yëg ne lu amoon solo la ci moom, su demee fa mu jëm dana fa jëriñ dara. Waaye joxe moom ñaara bu lorul fa mu jógee rek la muy jëriñ fa mu jëm du bare. Waxuma du fa jëriñ, mais da dul baree noonu. Moo tax borom bi ne daal bu ngeen bëggatee mbaax, su ngeen di joxeeti na ngeen di joxe li ngeen bëgg.
Bu leen di joxe lu ngeen buggul, te nag lépp lu ngeen joxe Yàlla xam na ko. Parce que am na ñoo xam ne dañuy jéem a commerce ak sunu borom, mais ci biir commerce bi yëpp dañuy bëgg a joxe lu bon di séentu ci Yàlla lu baax. Yow doo joxe lu dul lu bon, ba pare yaa ngi séentu Yàlla fay la tiyaaba, fay la yiw. Ah, affaire bu du demee noonu. Yàlla nee na wa ma tunfiqu, lépp lu ngeen dépensé, min shay'in, ci lenn lu mën a doon, fa inna Allaha, nekk buur Yàlla, alimun, aji xam la, bihi, ci loolu. Kon nag yéen ñiy joxe, xam leen li ngeen di joxe, la ngeen di joxe na doon lu am njëriñ, lu mën a jëriñ, te na doon loo xam ne it day fekk buggatoo ko moo tax nga di ko joxe. Dëgg la, nit mën na joxe nag lu mu buggul, loolu wàññiwul dara. Nit mën na joxe lu mu buggatul, nit mën na joxe lu mu soxlaatul, mais nit koo xam ne dundam yëpp lu mu buggatul rek lay joxe, ah, wax fa dëgg Yàlla nag loolu dafa doy waar. Ku gëm Yàlla dëgg daal, yiwu Yàlla da lay gënal lépp loo mën a am, ba looy joxeeti na nekk loo xam ne lu am njëriñ lay doon, nga xam ne bu loree fa mu jóge dana mën a jëriñ bu baax fa mu jëm. Am na nag ñeneen ñu koy utiliser ci beneen façon, su dee mën na jëm ci wàllu bakkan, mën na jëm ci wàllu jaamu Yàlla, mën na jëm ci sa wàllu yaram ak yeneen yu gën a yaatu. Waaye daal loolu lañ ciy tekki. Li ci kaw mooy joxe lu am solo la, waaye nag nañu koy def fekk lu baax la ñuy joxe. Borom bi nee na li ñuy joxe lépp xam na ko, waaye nañuy joxe loo xam ne nag am nañ ca soxla nag. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul nazalahu ruuxu alqudsi min rabbika bilxaq liyuthabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Suratu Naxli, surat 16, aya 102. Mbokki parva, aay bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Naxli. Suratu Naxli mooy fukkeelu saar ak juróom benn ci kaamil bi. Suratu Naxli mooy tekki saaru yambu gi. Yambu benn mala la, benn rab la bu Yàlla sàkk, ñu xam ko, mu ami laaf, di nekk rab bu am njëriñ nag. Daanaka mën nañu wax ne moom mooy produire lem, di saafara ci doomu aadama yépp, tabaarakallah. Moom la ñu titré saar wi tey. Saar wi nag, qul nazalahu ruuxul qudus, li ko wàcce mooy, xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam, Màkka ga mu doon woote, wax fa dëgg Yàlla, li mu doon woote du ñëpp ko gëm. Loolu foog ñu xam ko. Am na ñoo xam ne d'accord ñu woon ci li yonent bi di woote. Lu mu wax ci suba, bu ngoonee ñu weddi ko. Encore alquran dafa am lu ñu daan tuddee naasix ak mansuux. Mooy Yàlla wax benn aaya, ñu dem ba benn jamono mu indi beneen aaya bu nuroog moom, def ci aaya boobu lu newul woon ci aaya bee, ba nga xam ne dafay xaw folli sax wax ju njëkk ja. Ku ne xam ne ne léegi-léeg nga jàng alquran dégg mu naan wala taqrabu salaata wa antum sukaara. Boobu ku ne xam ne ne sàngara xaraamagul noonu. Lan la ci wax? Dafa wane rek ne moytu leen di julli fekk yéen a ngi màndi, c'est-à-dire balaa ngeen di màndeeti na ngeen bàyyi ba waxtu julli wi wees. Waxaat ne itam ne sàngara daal lenn ci njëriñ mi ngi ci, waaye lor ga moo ëpp, maanaam bàkkaar ga moo ëpp. Waaye nag ñëwaat na ci beneen aaya nag bu xaw a gudd: innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibu. Ñëwaat nag xaraamal sàngara complètement, ne waxuma sax bu leen ko laal, mais bu leen jege sax fa mu nekk. Waaw, kon yooyu léegi-léeg alquran ñëw waxee ci saxaaba yi ci benn mbir boo xam ne da koy oyofal ci ñoom, ñu dem ba benn jamono mu ñëw diisal ko. Léegi nag yooyu bu daan am, bu ñëwee ne Muhammad daal sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñooy wax Muhammad, sayyiduna Muhammad daal dafay dofloo saxaabaam yi, ndax léegi-léeg mu wax ci benn mbir ba mu neex ko, mu ñëwaat yokkaat ca mbir ma dara wala mu wàññi degré bi. Loolu moom moo lay wan ne mbir mi ci moom lay jógee. Yàlla ne ko déedéet, wax leen ne loolu jógewul ci yow. Qul, waxal yéefar yooyu ak gaa yooyu di la weddi ne lii ngay wax sa xalaati bopp la, nee leen nazalahu, wàcce na ko moom alquran jii ma leen di wax, ruuxul qudusi, ruugu sell gi. Ruuxul qudusi mooy jibrilul amin. Ah, lu ëpp ci mufassiruna yi loolu la ñu wax, nee neen ruuxul qudusi li ñu ci jublu mooy Jibril moo ko wàcce, min rabbika, mu jógee ci sa borom, bil xaq, ci dëgg, parce que Jibril moo daan wàcce wax yu nag. Moo tax mu ne ko qul, waxal, nazalahu, wàcce na wax ji ma leen di wax muy alquran ji, ruuxul qudusi, ruugunu sellal gi, te mooy ruuxu Jibril alayhi salaam, min rabbika, mu jógee ci sa borom, bil xaq, ci dëgg, li yu sabbita, ngir na dëgëral, alladina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, wa hudan, ak jubal leen, wa bushra, ak di nekk mbégte, lil muslimina, ñeel way ommatu yi, lil muslimina, ñeel way jébbalu yi, lil muslimina, ñeel jullit yépp. Yal nañu Yàlla boole ci jullit yooyu le. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa yaquluuna taatun fa ida barazuu min indika bayatat taifatun minhum gayra alladi taqul wallahu yaktubu ma yubayituun faarid anhum wa tawakkal ala Allahi wa kafa billahi wakila. Sadaqallahu alazim. Suratu Nisa, surat 4 aya 81. Mbokki parba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Nisa yi. Suratu Nisa yi mooy ñeenteelu saar ci kaamil bi. Boo nee Fatiha, Baqara ngay teg, Baqara Ali Imran nga ciy teg, Ali Imran Nisa nga ciy teg, kon mooy ñeenteelu saar. Suratu Nisa mooy saaru jigéen, jaar na fi lu bari, tabaarakallah. Mooy saar wi ñu tiitaree jigéen ci boppam, ndax liñ ci waxtaane ay mbiram dafa bari lool. Waaye tey jii nag Yàlla mi ngi waxaat ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, naafiq yi mu dëkkaloo nag ñu daan jëf aw xeetu jëfin woo xam ne mën nga wax ne ba nii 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 jeexagul ci àddina, parce que dafa ànd ak doomu aadama. Yonent bu masaan ñëw wax leen la jógee ca Yàlla, nee na da nga ciy gis ab kuréel ci ñoom ne waaw waaw, ñun de lii nga wax nii ànd nañ ci ak yow bu baax a baax a baax, ñu ngi sa ginnaaw, waaw, ñu ngi sa ginnaaw. Waaye ndeke bu ñu wanee ginnaaw waxuñu dëgg, jàpp ñu dara ca la mu wax, yéene wuñ sax ànd ak moom, au contraire ñi ngi koy fakkasal, suñu dëddee dem di ko lalal ay pexe pour daaneel ko. Yàlla nag xamal yonent ne ko gis nga ñii ñëw di sagaat ay doq ak di tëral ay loos di la won ne la ànd nañu ak yow, àndunu ak yow. Heure bu nu fu jógee guddi gi ci ay réunion la ñu nekk, ñi ngi ci yow, lu ne ña nga koy fexe. Waaye nag bis ni tey na nga leen dummóoyu, teg leen ni tege, te yow nga wéeru ci Yàlla rek te doxal li ngay doxal ba ñu wéerooti ci ñoom. Parce que fii ak yaa ngi yaakaar ne bés a ngi ñëw ñoom ñu jàppal la tànk wala nu dimbali la, di nga trompé wu de. Ñoom ci tànki wor la la ñu nekk, waaye pare wuñ pour dimbali la. Aaye bi ci tënk loolu la ko borom bi doon xamal, te xam ngeen ne loolu jeexul ci àddina bi de. Bare waaye ne nit koo xamante ni nii barab ba mu ne wala la mu yilif ña nga jàgg ay nit ñoo xam ne ay défaillant lañ leen mën a tuddee. Waaw, toujours bu ñu naan waaw ci kawit, ci suuf ñu ngay lalali pexe ka nga xam ne mooy seen kilifa. Loolu nag baaxul, te loolu kilifa yu bari mën nañ ko jànkonteeg, moo xam ci wàllu administration la, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu yëpp la. Bari na waaw ci kaw joo xam ne déeta ko lal ci suuf. Borom bi ne wa yaquluuna, ña ngay wax taatun, waaw taatun, ñu ngi naan yonent bi ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi la topp, waaw taatun taatun, maanaa taatun lakka, mais alquran du indi wàlle détail, moo tax yenn baat yi du ko dugal. Maanaa taatun lakka, ñi ngi la topp rek, loolu la bëgg a wax. Wa yaquluuna taatun, ñu ngi naan ko ñun daal topp la rek la ñuy def. Fa ida barazu, bu ñu génnee min indaka ci yow, bayyata dana fanaanoo taifatun ab kuréel minum ci ñoom, gayra alladi taqulu, lu bokkul ak la nga xam ne moom lañ la waxoon. Mu ne ko bu nu ci jógee am na ñeneen ñuy lëlu ci yeneeni barab, nee na ña nga fay def ak di wax la wuuteeg la ñu fasante woon ak yow ci kàddu, kon ña ngay war ca suuf. Mu ne ko loolu nag baaxul, waaye nag wallahu buur Yàlla yaktubu dana mu bind maa yubayyituuna, loolu ñu doon fanaanoo pexe. Mu ne ko loolu ñu tënk ci seeni rapport ak pexe yi ñu def ak réunion secret yooyu ñu def, borom bi nee na bind naa ko. Léegi nag li des, fa arid anhum, na nga leen dëddu, na nga leen dummóoyu, bàyyi leen foofu, bu leen booleeti ci sa programme. Wa tawakkal ala Allah, te nga wakkirlu ci Yàlla, nga wéeru ci Yàlla. Wa kafa billahi wakila, Yàlla doy na sëkk wéeruwaay, Yàlla doy na wakkirluwaay. Sadaqallahu alazim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. صدق الله العظيم.
Azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Sadaqa allahu alazim. Suratu Hud, surat 11, aya 112. Mbokki Farba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Hud. Suratu Hud mooy saaru 11. Fatiha ba suratu Hud boo ko wàññee fukkeelu saar ak benn la. Hud nag ab yonent la ci yonent yi Yàlla yónni woon ci ay jamono, moom la ñu titré saar wi tey, tuddee ko suuratu Huud, mooy saaru Huud. Doon ci nettali histoire am lu bari lool, ñu faf titré ko saar wi benn yoon, ñu faf tuddee ko saar wi benn yoon. Aaya bi nu toll tey nag di 112, borom bi mi ngi wax ak ñun ci njub. Seyduna Muhammad la ko adressé, waaye jullit yépp la ko digal. Fastaqim, na nga jub, fastaqim, na nga sax ci njub, kama umirta, comme ni nu la ko santee, wa man taaba maaka, ak képp ku tuub ànd ak yow ci yoonu njub wi nga nekk. Aaya bu diis la nag. Soxna Aysa nee na mas naa ko laaj ne ko lu tax nga bi jaaw? Ku ne xam ne ne yonent bi guddul fan noonu, jubluwuma ci gudd fanu xaqiqa. Gudd fanu wolof mooy at yu bari lool. Yonent moom tekkeewul noonu gudd fan. Nee na gudd fan mooy jëf ju baax donte yàgguloo fi. Nee na gàtt fan mooy yàgg fi lool te say jëf dara rafetu ci. Waaye ci wolof nag gudd fan mooy am at yu bari yoo fi am. Ku ne xam ne ne yonent bi ay atam ci àddina bariwul, gën jaa bari 63 at la fi dund, te laataa loolu fekk na mu be jaaw. Soxna Aysa nee na ma laaj ko lu tax karaw yu weex yi commencé génn ci yow? Mu ne ko shayabat nii huudun wa axawaatuha. Ne ko saaru Huud mooma bi jaawloo ak i mbokkam. Comme suratu Shura am na beneen aaya bu mel noonu, wastaqim kama umirt. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xalaat lii ko borom bi wax ne ko na nga jub, na nga jubal, na nga sax ci njub ak ka ànd ak yow. Booboo diis nag. Ku ne xam ne ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku jub la. Yonent Yàlla Muhammad musul wàcc njub. Yonent Yàlla Muhammad du wàcc njub ila yawmi diin. Waaye waman taaba maaka nag, foofu la mbir mi nekk, mooy képp ku tuub ànd ak yow ci diini jii, benn point la ko Yàlla laaj, mooy njub. Waaw, mooy njub. Ndeysaan, Abu Ali daan na wax ne nee na Yàlla may na ko mu mas gént gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gént. Nee na bi ma ko gisee ma ne ko man de dama jànge ci xadiis ñu wax ne yow yaa wax ne shayabat nii huudun wa axawatuha, yow yaa ne saaru Huud moom moo la bijaawloo ak i mbokkam. Nee na mu ne ko waaw waaw, ci gént gi yonent bi ne ko waaw, loolu di dëgg la. Mu ne ko waaw, ndax la la ca bijaawloo mooy xissa yi, histoire ya Yàlla di nettali ci saar wi, wala alak gam doon alak xeet yi, loolu nga nekkoon di xalaat ba tax mu jural la nga gaaw ba jaaw. Xam nga xalaat yu bari moom day gaaw màggatloo nit. Yonent na ko déedéet, daal di ko junj ne ko aaya bii moo tax muy xalaat ba karawam weex, mooy fastaqim kama umirt wa man taaba maak wala tadgaw. Nee na aaya boobu la doon xalaat, moom la dëkkee xalaat, mooy ñi ànd ak moom naka lay def ba ñooñu ñëpp sax ci ak njub te kenn du beew ba keroog ñuy wuy ci sunu borom. Loolu nag liggéey bu rëy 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 la. Waaw, moo tax loolu tamit ne ci ñëpp bàyyi xel, xam ne Yàlla benn poñ la soxla ci doomu aadama, mooy njub. Loo mën a nekk ci àddina njub. Haj Maxtaar moo daan wax ne doomu aadama day li ko gënal ci ay pexeem moom la Yàlla gën a bëgg ci moom. Mooy ku ci nekk boo sañoon say pexe jub rek, waaw, boo sañoon say pexe lépp jub yegg, dara du ci dëng. Waaye nee na loolu dong la Yàlla bëgg ci jaamam, mooy njub. Baril julli, baril woor, baril joxe azaka, del naaw ci jaww ji, del dox ci ndox mi, defal lu la neex, boo jubul c'est zéro. Njub moo kontu. Yàlla njub lay àtte ëllëg, waaye du àtte ay pexe, du àtte leneen.
Yowmal xiyaam it loolu dong lan ñu fay laaj, ndax jub nga? Mu ne ko fastaqim, na nga sax ci njub. Kama umirta, comme ni nu la ko sante, du ni la neex ngay defee, waaye ni neex Yàlla. Wa man taaba, ak képp ku tuub, maaka, ànd ak yow ci lislaam bii nga nekk. Wala tadxaw, bu leen jéggi dayoo. Yonent du bew, waaye Yàlla lu mu bëgg a wax ak ñun ci yonent la koy jaaree. Wala tadxaw, bu leen bew. Waaw, bu leen bew wala bu leen ëppal ci ni ngeen toppee seen bakkan. Innahu, naka buur Yàlla, bi ma taamaluuna, ci lépp lu ngeen di jëf, moo xam lu nëbbu ak lu feeñ, basirun, aji xam la ko, basirun, aji gis la ko, mooy aji xam la ko rek. Yàlla dara ump ko ci li ngeen di def. Kon bu nee jub leen, am na lu xew. Yàlla ñu Yàlla defal njub. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Id yughashshikum annuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijsa alsheytaan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdaam. Sadaqallahu alazim. Suratul Anfal, surat 8, aya 11. Mbokki parba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Anfal. Suratul Anfal mooy juróom-ñetteelu saar ci kaamil bi. Suratul Anfal mooy saaru ndollan yi. Waaw, ndollan yi danay wax nag lu bari ci wàllu jihaad bi ko saxaaba yi di def ànd ak yonent bi, la ñu ca daan màngee ci am koom, naka la ñuy def ba mën ko séddale, la ciy seen cër, la ciy cëru Yàlla, la ciy cëru yonent bi ak yu ni mel. Même aaya bi sax wax na lenn doon leeral position wu jullit yi ak seen tolluwaay ak wàllu pression bu tege woon seen kaw ci jihaad yi, naka la daan demee ci ñoom. Id yughashikumu nuasa dafa nekk mbir mu yéeme. Lan la bëgg a wax? Saxaaba yi dañu nekk ci xare, nekk ci toolu xare di xeex, ba pare gëmmentu di nelaw ak seeni jaasi. Da ngay gis ku dox ba yàgg rek mu gëmmentu, wàcc ndànk, yegg suuf, tëdd nelaw, yeewu, continué waat jublu ca xeex ba. Waaw, loolu nag yéemoon nañ ñëpp, te xeex bi nekkoon xeex bu yéeme boo xam ne ñoom benn place bi ñu nekkee position bi baaxul, parce que dañoo nekk ci suuf bu bëree bëree bëri, lu ñu tuddee beeñ, suuf su nooy ba nga xam ne ñoom ku teg sa tànk sax sa tànk day dugg ci biir suuf si. Xam nga loolu ci wàllu ku bëgg a daw mbaa ngay xeex baaxul, parce que day tax doo am benn efficacité, ndax sa tànk yi duñ mën a tege ci kaw suuf. Maanaa kuy daw daal suuf bu damee dafa xaw a gën ci yow, su ko defee nga mën a def ay ak oyof ci sa bopp. Mais suuf si nooyoon na trop ba jéggi dayo, mënuñu dox dox bu dëgër parce que buñ tegee seen tànk mu dugg ci biir suuf si. Ñaar, dafa tàngoon jër, tàngul lool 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 ba jéggi dayo, ba ñoom sax mu jigi amatuñu ndox. Daanaka def nañ foofu ñaari fan jàpp ñett, waaye amatuñu ndox mu ñu sangoo, amatuñu ndox mu ñu jàppee, amatuñu ndox mu ñu naan, aw mar di leen bëgg a rey ci àll bi. Ñett, lim bu néew lañu doon, yéefar yi nekk lim bu bare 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 bare. Xoolal yi ànd ak pression yu tege seen kaw yépp, terewul bi ñu ne xare bi mi ngi commencé, nga ciy gis ñaar ñu wét ba yàgg rek nga gis ñu wàcc ndànk di nelaw ab diir, ku jógaat xool fan la gaañi nekk nga dem topp ca. Nelaw yooyu nag lan moo ko waral ak pression bi waroon a tege seen kaw? Suñu boroom subhanahu wa taala gis na ne jullit yi seenub lim néew na lool. Benn, ñaar, position bi ñu nekk mooy suuf si bari na lool ba nga xam ne ñoom seenub gaawaay léegi dootu amati. Ñetteel bi ci des, tàng ni jër te amatuñu ndox, mar nañu bay bëgg a dee. Naafiq yi di profité ci loolu ñëw ci jullit yi di leen wax ni yéen day xam nga ne bu ngeen amoon xel tuuti te xalaat, xam ngeen ne diine ji ngeen nekk du dara. Yéen ngeen ne Yàlla ngeen di xeexal, ñëw ci àll bii joxe seen bakkan. Ñetti fanu Yàlla ngeen tëdd fii, amu leen ndox mu ngeen naan, amu leen ndox mu ngeen sangoo, amu leen ndox mu ngeen jàppee, di bëgg a dee ndaxu mar. Ngeen ne Yàlla yéen la àndal te mu téye ndoxam mi. Yéen xam ngeen ne bu ngeen amoon xel tuuti dootu leen xeexal diine, seen diine jii du dara. Bu doon dara Yàlla du téye nii ndoxam mi seetaan leen ba ngeen nar a dee fii aku mar, yéen a ngi xeeñ sanguwu leen. Ah, mu mel ni nag tuuti ñu am ay conscience yu ñu xaw a gañe, terewul ñu daw ab diir rek Yàlla xiin. Bi mu xiinee daal di riddi ngelaw su sedd lool. Ngelaw su sedd soosu nag ci lañ roof gëmmentu gi, ñoom ñëpp ñu gëmmentu wàcc di nelaw. Yàlla mujj bàyyi leen ba nu nelaw ba ca kanam mu taw am ndox. Taw boobu nag def na lu bari ci ñoom. Benn, seen nelaw yooyu ñu nelaw indil na leen coono ba nu nekkoon ci seen yaram, coono ba dañ na.
Ñaareel bi ci des, tàngoor wa ñu doon dund, tàngoor wi dañ na ndax xiin wi dindi na ko. Ñetteel bi ci des, mar wa ñu maroon, ñu yeewu fekk ndox mi bëri lool, ñoom ñëpp ñu sangu naan nekkaat en forme. Beneen bi ci des mooy suuf su nooy si ñu nekkoon, suuf si mujj naa dame. Borom bi nee na xéewal yi yëpp maa leen ko defal, dee leen ko fàttali. Mu ne lii yëpp nag dara taxul ma defal leen ko lu dul ma gën a dëgëral seen xol ci ngëm, gën a dëgëral seeni ndëggu, ngeen teg seen tànk fi ngeen ko tegoon ci diine te bu leen ko teggi. Ci tënk daal aaya bi loolu la, xam naa xaw na gudd nag. Mu ne fàttalikul yow yenent ak say saxaaba, id yughashikum, bi ñu leen muuralee an nu'aasa gëmmentu, amanatan ngir kóolute, minhu bu dogee ca Yàlla, maanaam ngir sécuriser leen ba ngeen yëg ne du ngeen am benn jafe-jafe fii ngeen nekk. Ne xam ne ku ne ci xeex di nelaw kooku sa xel dal na, ku nekk yaa ngi ci équipe bi di football ngay daw te boo jekkoon nelaw kooku sam xel dal na. Wa yunazzilu ñu wàcce aleykum ci ñoom, wala aleykum ci yéen bokk, mina sama yi mu tukkee asamaan, maa an ndox, li yutahirakum ngir ma laaja, ngir ma laabal leen, wala nga ne li yutahirakum ngir mu laabal leen moom buur Yàlla bii ci ndox moomu le. Seen tilim bi ëpp na, ngeen sangu jàpp naan. Wa yudhiba ankum rijsa shaytaan, wa yudhiba mu demee mu dindi ankum ci yéen rijsa shaytaan yi, maanaam jax-jaxal ak shaytaan ci yéen, ni leen shaytaan doon jax-jaxale seen xol, naan leen li ngeen ne woon bu doon dëgg du ngeen mar de, lu ngeen ne woon wallaay lii ngeen nekk bu doon mooy dëgg du ngeen sonn. Kon Yàlla wallu na leen. Yàlla nee na def naa lii ngir dindi leen jax-jaxal yooyu seytaane doon def ci seen xol. Wala yarbita ala qulubikum, ngir mu dëgëral, ngir mu takkee ala qulubikum seeni xol. Waaw, ngir ma takkee seeni xol, dëppale ko, bennale ko ba yéen ñëpp ngeen ànd jaamu Yàlla. Wa yusabbita bil aqdaam, ak ngir mu dëgëral seeni ndëggu. Waaw, ngeen dëgëral seen taxawaay ci diine ji. Loolu tax na ma indi leen xéewal gi ci xare boobu le. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci guddalu aaya bi lool nag, xaw na gudd. Sadaqallahul azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرف النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.